Ñenn ñi sax dem ba ne moom Ahmed Ahmed moo encouragé Augustin Senghor mu déposer candidature am. Bu dee loolu am na, Augustin Senghor tey jii day nekk favori ci élection bii ñu jëm le 12 mars 2021, ci xool kan mooy jiite CAF.
Kon avantage Pa Assane ci ki lee di maître Augustin Senghor.
Avantage, attention, même bu dee y a une quinzaine de pays yu ñu wax ne ñu ngi koy war a jàppale et Yàlla na ko doon su gënee si moom, ça sera notre fierté. Mais fi ma bëgg a dem ginnaaw Augustin Senghor, te njortoon nañ ni dina nekk candidat, parce que moom Augustin, ci li ñu jortoon dégg, dafa ne woon du mës a nekk candidat tant que Ahmad Ahmad mu nga fa. Donc par conséquent, lii bu ñëwee mu nekk. Mais benn affaire lay wax: Platini ak Sepp Blatter, bi leen lu mel ni dalee, dañ leen sanctionné ci 8 années yoo xamante ni la charge de corruption tegul ci seen kaw, à la différence de Ahmad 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 bi ak ki nga xamante ni mooy sunu papa Lamine Diack. Nga xamante ni, juste pour dire que injustice dafa yàgg ci àdduna, te nasaraan yi toujours dafa am benn foo xamante ni ñoom dañuy won nañu ñoom la. Hélas, c'est comme ça. Mais li ñu ko teg nii subitement, bon, mooy loolu.
Justement sax, bu ñuy xool taarixu football fii ci Afrique, Abdoulaye Mbow, dugguleet FIFA di tuumaal doomu Afrique ci wàllub guerre.
Waaw, dëgg la, du gulet FIFA di tuumaal doomu Afrique si wàllu guerre. Waaye da ngay gis ki nga xam ne Ahmad Ahmad moom la wutu si nga xam ne moo di bopp Confédération africaine de football, muy Issa Hayatou. Da ngay xool kooku longévité bi mu am si li nga xam ne moo di présidence CAF. Loolu ça signifie beaucoup de choses. Ça signifie que ñoom jamono ji ba mu fay nekk, ñàkkul luux-luux am na fa, ñàkkul njublang am na fa, ñàkkul li nga xam ne guerre am na fa. Waaye xam nga football, monde sport, niñ ko miinee woon ak Sepp Blatter bi nekkoon président FIFA, da ngay xam ne dafa amoon jonction bu am doole si diggante ki nga xam ne mooy Hayatou ak Sepp Blatter. Boo ñëwee tam si li nga xam ne moo di UEFA, ki ko yor jamono di Valcke, jamono di jiim nañ ko guerre, moom ak ki nga xam ni mooy Khelaifi yore li nga xam ne moo di Paris Saint-Germain si li nga xam ne moo di organisation Coupe du monde 2022 ca Qatar. Donc loolu yëpp buñ koy ut, duñ koy xool, effectivement monde des sports dafa laal li nga xam ne li dafa jege lor trop trop li nga xam ne moo di wàllu guerre. Mais bu ñu nee itam Augustin Senghor war na mën a wutu ki nga xam ne moo di Ahmad Ahmad, waaye Ahmad Ahmad bu daanoo ngir guerre, yow nga naan moom nga gën a jege, dafay nekk leneen. Donc na def moom lobbying, mais loin véritablement de Ahmad Ahmad, parce que sinon dafay refléter image Ahmad.